الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñu topp ci Almisbaahu TV, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene ñëwaat ci beneen yoon ci dundu saxaabatul kiram, ñu dippee ko jotaayu saxaaba yi. Ñu ngi fas yéene ci ngoonu tay bi ànd ci kii nga xamante ni mooy waa ji nga xam ni wàccaayam ak wàccuwaayam kawe na lool ci lislaam, te sunu borom tabaraka wa taala moo ko ko wàcce, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wàcce. Kooku mooy kan? Mooy rajulun a'ma anzalallahu fi shahnihi 16 ayatin tuliyat wa satazallu tutla ma karral jadidan. Mooy waajoo xam ni Yàlla wàccee na ci moom alquranul karim lu toll ci 16 laaya yoo xam ni Yàlla wàccee na ko ci moom, ñu koy jàng te duñu dañ di ko jàng feek guddeeg bëccëg ñi ngi weccante. Ana kan mooy waa ji nga xam ni utiba fihi nabiyul karim min fawqi sab'i samawati aqsa itaabin wa awjaa? Waa joo xam ni Yàlla da ko yeddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci juróom-ñaareelu asamaan, yeddaange gu diis, yeddaange gu tar. Kan mooy ki nga xam ni Jibril dafa ñëw indi wax yoom ci xolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Bu nu bëggee tontu ñetti laaj yooyu, innahu Abdullahi ibnu Ummi Maktum, muazzinu rasulillahi salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Kooku mooy noddukatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy woowee Abdullahi ibnu Maktum. Abdullah ibnu Maktum ci waa Makka la bokk, bokk ci waa Quraysh. Nga xam ni nit la woon koo xam ni mbokk la ci Xadijatu bintu Xuwaylid, ndax doomu nijaayam la. Moom moomu di Abdullah, turam wi gën a siiw mooy Abdullah ibnu Ummi Maktum, nga xam ni loolu lañ ko gën a xame. Dafa juddu nekk silmaxa. Moom kii ñuy bëgg waxtaane, nekk koo xam ni dafa teel a lool wuy si woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi Yàlla duggalee ak njub ci biir xolam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamono jooju nga xam ni kii Yàlla teel na ko gindi, mu doon ku wàññeeku ci ni ko Yàlla bindee, ndax silmaxa la, ay gëtam du gis. Benn bés yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dajeek kàngamu Xuraysi yi ci jamono ji woote gi di bees. Bokkoon na ci kàngam yooyu Uqbata ibnu Rabia ak mbokkam di Shaybatu ibnu Rabia ak Amr ibnu Hisham bi ñu woowee Abu Jahl, ak Umayat ibnu Xalaf ak Walid ibnu Muxira, nga xam ni mooy baayu Xaalid ibnu Walid. Ñooña nag di ay ponkal, di ay kilifa ci waa Quraysh. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di waxante ak ñoom, di leen woo ci lislaam. Woote gi mu xër lool ci ponkal yi, bu ñu wuyoo amaana woote bi dana gën a tasaaroo, waaye fitna gi nga xam ne moom la saxaaba yi di daj jànkonteel dana gën a woyof. Ci jamono jooju silmaxa bi ñëw fekk si ko ci jotaay boobu, ne ko: yaa rasulallah, Allimni mimma allamaka Allah. Hey yow ndawul Yàlla bi, jàngal ma li la Yàlla jox, yónni ko ci, yónni ñu ko ci yow, jaarale ko ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam akum nite jàpp ko, mu xaw a biiñ tuuti kanam gi, daldi woon ginnaaw ki nga xam ni mooy Abdullah Ibnu Maktum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu paree ci jotaay boobu, ma ngay dellu këram, seqiwul ay jéego yu tuuti rek lu dul ni Jibril dogaale na ko, dogaale na ko, indi waxub Yàlla goo xam ni da koy yedd ci geste bi nga xam ni moom la comporté wu par rapport ak ki nga xam ni moom mooy kii ñuy waxtaane, mooy Abdullah ibn Maktum. Yàlla ne ko abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yazakkaru fa tanfaahu zikra. Yàlla ne ko yow mi nga xam ni yaa soppi sa kanam wan ginnaaw ki nga xam ni mooy silmaxa bi bi mu ñëwee, waaw, kii nga xam ni dafa ñëw ngir dolliku ci diine, nga yitte woo ñële nga xam ni ñëwagunu ba tax nga won ko ginnaaw, te moom dafa ñëw ngir sell, ngir baax, ngir jub. Ñi nga xam ni dañoo ñëw ñoom nga dajeek ñoom, xamoo dinañ jub wala duñu jub, nga dëgmal leen, nga dummóoyu ki nga xam ni mooy ki nga xam ni dafa jub. Sunu borom ne ko kallaa innaha taskira, bu ko defati mukk, ndax lii waaraate la, ki soxla, ki nekk ci yoon wi kookoo gën a yey. Waaw, Yàlla nag yedd ko ci moom ci 16 laaya yoo xam ni wàcc na ci ngir ki nga xam ni mooy Abdullah ibn Maktum mi. Ginnaaw bés boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du toog benn jotaay lu dul ni su ñëwee dana jóg teral ko lool, daal di koy wax ni kii la ma Yàlla yeddee ci juróom-ñaareelu asamaan. Ki nga xam ni mooy Abdullah ibn Maktum mi mujj naa nekk kenn ci noddukatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi yonent bi gàddaayee dem fi nga xamante ni mooy Madina. Moom ak Musab ibn Umayr ñoo njëkk yegg Madina, ndax bokk na ci ñi mokkaloon alquran, muy jàng alquran di ko jàngal ñooña nga xamante ni ñoom la ñu fekk si foofu. Abdullah ibn Maktum mi mook Bilaal ñoo nekkoon noddukat yi nga xamante ni ñooy nodd ci juróomi waxtu yi, waaye it ñooy noddu fajaru weeru koor. Ki nga xamante ni mooy Abdullah ibn Maktum, Bilaal mooy nodd guddi, nodd bi sës ak julli fajar gi te nga xam ne ci moom la ñu mujjee nodd, Abdullah ibn Maktum moo ko doon nodd. Alquran wàcc na di kaweel darajay kii ñuy waxtaane, waaye bokkoon na ci ñi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam su doon tukki da koy bàyyi ci jàq ji muy jiite mbooloo mi. Bàyyi na ko fa lu toll ci 10 yoon yoo xam ne saa buy dem moom lay bàyyi ci jàq ji muy jiite jullit ñi. Dafa doon wuute jihaad ndax ni ko Yàlla bindee woon, ndax amuli bët ya du gis. Waaye benn bés Yàlla dafa wàccee laay yi ne laa yastawi alqaa'iduuna min almuminina walmujahiduuna fi sabilillah. Yàlla ne du yem mukk ñi nga xam ni ñoo toog demuñu jihaad ci ñi gëm Yàlla ak ñi nga xam ni ñoo génn dem jihaad. Abdullah ibn Maktum gis na boppam ci loolu, jàpp na ni moom mënta dem jihaad. Ma ngay laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngëneel loolu nu muy def ba am ko. Waaye ca ba muy laaj yonent bi, Yàlla yónni Jibril ne xayru uli darari, lu dul ñi nga xam ne ñoo am ngànt, am lor bu leen dab wala bu leen dal ba mënuñoo dem. Keroog mu am ci kontaante lool. Waaye ci atub 14, Umar Ibnul Xattaab takk na xare, fas yéene dem jàmbaarloo ji ak Noonu lislaam yi keroog Abdullah Maktum mii dafa ne dafay dem. Ba mu demee xare ba tar na lool, mu wane ci ak njàmbaar. Keroog Yàlla daaneel na ci jullit ñi lu toll ci 100 ay suhada, ànd ak ñoom ñoo gañe xare bi yépp. Te suhada yooyu kaana bayna haulaai suhada Abdullah Ibnu Ummi Maktum. Sunu kii ñuy waxtaane di silmaxa bi, Yàlla may na ko keroog mu bokk ci martir yi daanu ci xare bii nga xam ne jullit ñi ñoo jël ndam li keroog. Faqad wujida sari'an mudarrajan bi dimaihi wa huwa yuaaniqu raayat al muslimin. Fekk booba ma ngay xëccoo raaya bi ne moom moo koy yor, te moo ko yor ba keroog muy daanu, beneen jullit daal di koy jël. Muy saxaabi boo xam ni Yàlla wàcce na ko wàccuwaay wu kawe, waaye gis nga it fu mu mujjee muy mujj gu rafet, muy koo xam ni ànd ak silmaxa la woon, waaye doon woon tardé waxtu. Ndax mas naa ñëw laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ndax mën na maa jullee kër ga? Mu ne ko déedéet. Daf ko njëkk may ne ko waaw, waaye ba mu ko wanee ginnaaw mu ne ko ndax di nga dégg nodd bi? Mu ne ko ah kay. Rotal nañu si taarix ne dafa takkoon buum ca këram, di ci wommatu ba ci jàq ja, moom mi radiyallahu anhu wa ardah wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل